Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kattuma data ribilis tuuru ndeyam nuyoo nuyoowuma. Li xew Suède gis ngeen ko. Kuy wuyoo ci turu Assane Ndiaye, dëkk Fatick, ah, moo jàpp ñaari doomam, ku ñuy wax Omar Ndiaye ak Xari. Jabaram mi ngi tudd Marianne Gueye, dafa nekk enceinte, dafa ëmb sax. Doomam ji tudd Omar Ndiaye, 6 ans la am, da koo jam paaka mu dee sur le sang. Doomam bi tudd Xari, ku jigéen ki, da koo jël ci balcon bi, moo nekk en coma. Mais xam naa ci dee la jëm, ndax xale bi man gis naa ko, dafa tuuti. Maa ngi wax ak seen waa famille. Yaa ngi dégg, lii dafa metti. Su ngeen jotee lëf ngeen rey seen bopp, yéen ñi màggat. Data dina tax nga rey xale yu ndaw yi, danoo am avenir. Waaye yow, àdduna day bëgg a tukki wala. Xewoon na fi Sénégal, xewaat fi Suède. Sénégal yi wér nañ. Xale yu ngeen di rey pour lan la? Duñu ay xar, duñu ay mala. Cottu ndey li jabar ji la nonoon a rey te dafa ëmb, jabar ji daw. Maa ngi leen di toppal kaa bi, maa ngi wax ak seen waa famille. Lii dafa ñaaw, jàpp di rey rek, di rey rek. Cottu ndey lii waa yow.
Två små barn under 10 år hittades svårt skadade utomhus vid ett bostadshus i Hässelby i västra Stockholm igår kväll. Pappan ska ha knivhuggit barnen när de låg i sina sängar och sen kastat ut dem från lägenhetsfönstret i hyreshuset enligt Expressens uppgifter. Under natten så dog det yngsta barnet av sina skador och det andra barnet vårdas för livshotande. Andra barnet vårdas.